Farba Ngom pavillon spécial ci décision juge bi. Juge bi ñaara nekkoon ci kanam, mu jàpp wala mu bàyyi, mu téye, jàpp na mu bàyyi, mu téye wala mu bàyyi. Benn bu ci nekk moom mooy soit mu soit téye yóbbulu pavillon spécial. Pavillon spécial nag ba tey kaso la.
Kaso la kay bu mag.
Génn goo ci kaso bi. Waaye man dafa am côté bu ma ci bëgg a waxee, mooy Farba li ko dugaloon kaso. Ousmane Sonko moo dem Fuuta ne bu leen woteel Farba. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ngeen ko woteelee, bu demee assemblée dañ ko fay fekk, dootul nekk député, ñu yóbbu ko prison. Bés naka tey lay mujjee campagne. Ci la waxee na waa jooju yor mallette bi wër di joxe xaalis fii ci Fuuta, muy Farba Ngom. Farba kase feebarut ci kaso bi de, waaye feebaru Farba kase la réew mi di waxtaanee. Xam nga lu waral loolu? Diwa nga ne di ñëw, Yàllaa koy def ci jàmm. Farba de man gëm naa ni mu ne ci kaso bi feebar ba ñuy waxtaane feebaram gënalu ko. Xam nga lu gënal Farba? Mooy mu desoon ci kaso bi ak wér gi yaramam ba bis bu rafet jot ñu ibbi projet, mu ànd ak wér gi yaramam, ay mbokkam taxaw, ay avocat am taxaw, avocat yi défendre état bi taxaw, ay noonam taxaw, ay soppeem taxaw. Bu setee wecc ay noonam sëngéem, bu taqi ripp ay soppeem sëgg. Te ki taxaw ne mën na maa joxe lépp ci sama alal caution, dem bañ a dem kaso pour ngeen jàpp datu procès àtte, kooku jàpp naa ne wóolu na boppam. Parce que nag buñ lay waxaat comme niñ ko yàgg a waxee, 125 milliards la ñuy toppee Farba ak Tahirou Sarr. Ñu ne fu mu jaar, ñu ne trésor, ñu ne trésor moom lu fa jaar ci loxo état la bàyyi ko. Trésor moom lu ñuy détourné nekku fa. Trésor kenn mënu faa détourné kenn nag, rawatina xëyoo fa gontoo fa. Yow marché rek nga mën a am, nga mën a gañe ci état. Marché bi bu valable, trésor fay la. Ñu ne 125 milliards yi, man bañ ma nee 125 milliards yi trésor la jógee, man daanaka ci la ci sama yasar yàccee ci woon. Léegi nag dañu war a bàyyi Farba, dañu war a jàpp Farba. Ki koy wax xalaatam la ciy wax. Dama ni jàpp Farba, bàyyi Farba, nit waru cee waxee xol, xel la ci war a waxee. Parce que ñun ñi ànd di ci wax ñëpp, ki naan day jàpp ak day bàyyi yëpp xalaatam rek la ci wax. Kiy jàpp ak a bàyyi mooy juge bi, mooy téye wala mu libéré. Jël na ay responsabilités am ne da koy yóbbu, continuer téye ko prison, mu fajoo ci seen biir. Loolu nag li ma ci mën a wax mooy Farba, Yàlla dogal na dafa yàgg def politique, choisir ànd ak Macky Sall ginnaaw bu mu tàqalikoo Abdoulaye Wade. Ousmane Sonko yàgg a def politique, choisir contre Macky Sall ginnaaw bu mu jàppee ne lu mu ñàkk moo ko xañ. Farba dama gëm ne bu Macky Sall dellusiwaatoon tey di defaat politique, Farba Macky Sall mooy nekkaat patron, parce que loolu la gëm. Ousmane Sonko damaa gëm ne bu Macky Sall dellusiwaatoon tey di def politique, Ousmane Sonko Macky Sall mooy nekkaat adversaire am, parce que loolu la gëm. Li ma ci bëgg a wax mooy li xew lépp, coow li li muy bari bari bari, loxo politique moo ci bari. Boo gisee pour mu leer day jafe. Boo gisee xaj bi na dañ ko war a bàyyi, ñii ne dañ ko téye, looloo lay xamal ni politique moo ci jaxasoo ba pour mu leer ci boppu askan wi dina jafe lool. Dina mel ni dossier Karim Wade. Ba tey am na ñoo xam ne dañ naan ñaata la Karim fay. Mimi Touré taxaw na publiquement na am na lu jotoon a génn. Moustapha Niass taxaw publiquement, moom mu jiite woon assemblée ci yooyu jamono, na man gisuma ko. Sénégalais bi moom ne ci digg bi, doo xam kan ngay gëm, kan ngay jàpp, kan ngay déglu. Bu ci déglu kenn ñooyam, ñoom ñëpp dañuy politique. Waaye loo politique politique, buñ nee la diw dafa feebar, war naa génn kaso, parce que kaso du pour ñeenti nit.
Ah, certificat médical de am na ko mu fi génnee moom prison.
Ci laa jëm. Kaso du pour ñeenti nit. Ki wéré di wéré di xel bokkutul ci kaso. Ki wéré di wéré di yaram bokkutul ci kaso. Xale bi nga xam ne boo ko nee saagal sa ñaari waajur mu saaga leen ndax xamul baax ak bon, bokkul ci kaso. Néew bi war a tëdd ci bàmmeelam bokkul ci kaso. Farba ñeent ñii kenn la ci, parce que ay nit yu seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gi-yaram ñoo ko saytu, gëstu ko ne Farba Ngom mën na tëdd du yeewu maara day taali. Kan moo leen ko sant? Tooguñu ba yàgg rek ñu jóg ñëw ne dañuy saytu Farba de, déedéet. Rapport médical am moo ñëw. Juge bi loolu doy na ko, doyu ko, waaye l'essentiel que mooy bëgg naa lu ko gën a doy wala lu ko gën a wóor, mu xool ñi ko doy, mu saytu loo leen ko. Ñu confirmer la ñuy wax, Farba wérul.
Ki wérul deful dara ci kaso. Ak loo politique politique, ki wérul daa war a génn ba tane nga indiwaat ko ngeen politique. Parce que li xew lépp politique la. Li am lépp politique la. Parce que kañ ngay génnee politique ci li xew mooy nga ne nga dëpp ci Farba, nga ne Mansour Faye moom it bi ñu ko téyee kaso def na fa 100 et quelques jours yoo xamante ni si kenn dégloogu ko. Waaw, boo waxee loolu ba pare daal ni Farba mi feebar it nanguwuñ koo génnee. Waaye démb de bi Azoura Fall duggee kaso, Azoura Fall miy dawal X6, Azoura Fall mi ami tool, Azoura Fall mi ñu jox xaru tabaski may santaane, dañ ko keriyel këyit ñëw daal ni dafa dof. Yemuñu ca.
Baax na.
Dañuy yuur gi day yëngatu, faar gi day faral di metti, bët yi daa lëndëm, biir bi day yëngu, dënn bi daa rax.
Modou, est-ce que Modou, est-ce que dañaa def sa diagnostic?
Ñu ne kon kooku wut a nekk kaso. Ah déet déet, man damaa déglu avocat bi rek. Man avocat bi laa déglu, tekkee ko ci wolof rek. Li mu wax laa tekkee ci wolof rek.
Moom diagnostic bi dafa diis.
Avocat bi laa déglu rek, mu wax ba daal ma teg ci. Waa léegi boo mënee bàyyi ki nga xamante ni si loolu lépp feebar yooyu yëpp dajale ci moom, waaye néew la mën naa tëdd du nelaw, mën naa tëdd du yeewu, kenn waxagu la ko ba tey. Kon feebaram am na lu ci des. Biir baa ngay yëngu, dënn ba daa rax, faar gi dëgërul, loxo yi mënut a jàpp, tànk yi du taxaw, yuur gi léeg-léeg day yëngatu. Waaye néewaguñ benn yoon bu tëddee du yeewu de.
Baal nañ ko ma dem.
Néew ñu bu tëddee du yeewu de. Kon moom feebaram li muy garaaw garaaw, bu Farba ko gën a garaaw. Parce que liñ wax ci moom lépp moom Azoura teewul mën naa tëdd nelaw doxi soxlaam. Te li ko dal da koo dal ba pare mu mën a muy dawale oto.
Ami tool.
Mën a jàpp machine. Ci ku xam mbay jàpp machine ak ni méttee ñu koy womatal. Mën a am courage taxaw ba am toolu mboq, am toolu gerte.
Di xamee ñax ma ak mboq ma.
Non, baykat la moom. Bi ma xoolee tool yi xam naa ne yàgg naa bay.
Non, xel bi wérul.
Juddoo na ci mbay. Léegi nag mais li ma jaaxal mooy dof nu mën a bayee tool bu mel noonu.
Voilà.
Dof naka lay bayee? Xam ni lii ñax la, lii ñebbe la, lii mboq la, lii gerte la, boole woo yëpp ramassé.
Lii mboq, lii dugub.
Waaw, bu ñu mënee bàyyi kooku mu génn doxi soxlaam, Farba lu muy def ci kaso bi?
Voilà, war na gën a suba teel.
Ba tey loolu mooy sama laaj.
Très bien.
Bu ñu mënee bàyyi kooku mu génn dem doxi soxlaam, Farba lu muy def ci kaso? Moo tax ma ne ñeent du pour kaso. Azoura d'accord, nee nañ dafa dof, nangul nañ ko ko. Dof du pour kaso, daa war a génn. Waaye wér gi yaram tamit ku ko amul du pour kaso, daa war a génn. Kon li wokk Azoura moo xuri Farba Ngom.
Moo xuri Farba Ngom. Président Lamine Gueye, sur cette demande de liberté provisoire fi mu toll nii rejeté et dugal ko fële ca pavillon spécial.
Waaw, mais démb rek ñu ngi ci waxtaan.
Effectivement.
Je pense que justice moom dafa war a humaniser wu. Waaw, parce que nit moom moo nit est au-dessus de tout, ba kenn nit est au-dessus de tout. Farba dafa feebar. Je pense que ay médecins am wax nañ ko, confirmer nañ ko ci expertise, contre expertise confirmé waat ko, mais malgré tout le juge voilà jàpp ne nañ ko yóbbu pavillon spécial au lieu de bàyyi ko mu dem këram. J'espère que déjà dina am différence entre li médecins yi ne mënul nekk Rebeuss ak pavillon spécial, je sais pas. Espérons que dina am différence parce que jeexital bi mooy ñu mën ko faj, faj bi mën a am chance aboutir, que mu améliorer sa santé.
Oui.
Parce que encore une fois, n'oublions pas qu'il est présumé innocent. Loolu c'est très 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 important.